Di ko dog di nuyuwaale sunu kilifa bopp muy Alaaji Giina Ñang, nga xam ne mooy sunu kilifa fii. Dañuy gàttal rek, ndaxte ci ku ñuy wax moom mooy Maam Thierno Niang. Ñu ngi gane àdduna le 29 décembre 1966, mi ngi génn àdduna le 1er mars 2020. Boo xoolee diggante loolu, boo ko tënkee, 54 ans lay doon. 54 ans boo ko adadee 9 la lay jox. Day dëppook yonent bi daanaka lu mu dund ci kaw suuf. Lu tax yonent bi mi ngi dund 63 ans, boo ko adadee 9 la lay jox. Kon daanaka moom dundam yëpp alxuraan la. Te lu koy firndeel mooy ba mu amee 7 at la nga ko yóbbu ci daara jën naan ci la. Te ba mu jàngee ba am xam-xam mi daara Tuubaa ndigal bu nekkoon laa rosa, jaakaar naa moom ak ay sëñ Asan ak sëñ Alasaan ak ay sëñ Merun ñoo ko sañkoon. Ñun ñii di wax bokk nañ ci ñi nga xam te ne jaar nañ fa, ay ñoom Abi Cuun, ay ñoom sëñ Seex Cuun, ñooñu jaar nañ fa ak ñu bari. Te ñoo ñëpp Baye Thier moo def ci ñoom loolu. Ba mu jugee ci loolu it, moo daayira ay nañ gii lu tax ñu gën a sawar ci di ko delloo hommage, di ko rendre hommage. Dafa ñëw fii, ñu woo ko, muy def ci bo xale yi xam-xam te laal ñu dërëm. Daanaka mën na wax ne ñoom sëñ Pa Moussa Sey mii, sëñ ñoom Xaadim Kéeg, ñu gàttal ak soxna yu bari, lépp lu ñu xam ñoom moom moo ko def ñoom. Loolu moo waral tey jii ñooñu ŋànk daayira ay Nahim tey jii ñu toll nii. Pour loolu lu muy firndeel mooy Baye Thier dundam yëpp alxuraan la. Lan moo tax ñu naan ko Baye Thier? Ndax dafa nekkoon si ñun baay ci xam-xam, daa nekkoon si ñun baay ci roy Sëriñ Tuubaa, daa nekkoon si ñun baay ci gëm Maam Seex Ibra Faal, daa nekkoon si ñun baay ci wàcc boppam. Yaakaar naa ni ñu ko xam man pour nga gis Baye Thier mu toog ci kaw jafe la. Baye Thier fu ko fekk ci suuf lay toog. Loolu mooy wàcce boppam, parce que xam-xam gi ne ci moom, mais du ko wane fenn. Te nag jàpp naa ne jàmm gën ñu bari moo def si ñoom lu nekk si ñoom. Ba ci daayira mooy bu naa fi sëñ kër sëñ Siidi newoon na fa. Pour tënkal nga xam ni kon kooku noonu dundam lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa la, ci jàng alxuraan ak xasida. Dem na ba ak ñi nga xam te ni mu def si ñoom lépp, mën naa ni tey ji bu nit ñi di kuréel, mën na ko ne royu kuréel, mën na ko jële ji, maanaam weesu ay kuréel sëñ Masamba yooyu sax Hizbut Tarqiyyah ñoo njëkk kuréel. Tax ñu naan kuréel tey jii boo demee numéro kuréel numéro 1, ku naan sëñ Souleymane Kébé ma nga fa, kooku ci loxo Baye Thier la jaar ak ñeneen ak ñeneen. Kon kooku ñun waxuma ay Nahim rek, mais jàmm gën gépp dañ ko war a rendre hommage, parce que jamono ji jàmm gën nu mu mel, ku fi gis muy dox baax, mën na ni Baye Thier moo ko def ci yow. Kon kooku ay Nahim kase waru ko hommage, mais jàmm gën gépp ko amee rendre hommage, jàmm gën gépp ko amee ko cant, ndax moom kenn la woon ci ñun, kenn la woon koo xam te ne surtout xale yi nga xam ne lu mu des ci ñoom, parce que dañ ne daa boo nga mën na ne ay œuvre am amul ay milliards tabax ay jàkka ak ay jumaa ak yooyu, waaye li mu tabax ci nit, ndaxte dañ ne nga tabax école, daara xam-xam moo ëpp déema tuñoo nga tabax jumaa. Loolu ñaata nit la defar, surtout ma ay soxna. Dañ ne nga defar benn jigéen, defar nga àdduna, nga defar benn góor, benn nit nga defar. Ñaata nit la def ci xam-xam, ñaata la dis ñoom tawféex, ñaata la dis ñoom bëgg Sëriñ Tuubaa ak teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon kooku moo waral ñuy sant tey ji di ko rendre hommage. Maa ngi gàttal foofu ndaxte guddi na, di ziar ñëpp nag, mënoon gën a yaatal, waaye ñu ngi sant bu baax a baax, te kàddu yi rek dañ koy daanelee. Wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barke Borom Tuubaa. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat bu baax sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikh Ahmadul Xadim, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi loolu wér. Tey ziar nag Mboolem koo xam ne rek yaa ngi ronu baas bi wala ñuy dégg rajo yi, di jël ziar bi di ci jiital sunu sëriñ di sunu wëllëree Cheikh Moustapha Khadim Awa Ba, di ko xam ne maanaam jëmmam ji yàgg nañoo soññ lool, xam ne ci daanaka ci keppaaram rek lan màgge nun ñëpp. Nu koy sant bu baax, di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite daara ji, jiite liggéey bi, te buñ ci tuddee sëñ Ibrahima mu doy sëkk, tudd ci sëñ Maamun di sunu xarit, di sunu mbokkum taale bi, di sunu wëllëre. Bu dee gone yi ñu tudd ci sëñ Pape Moussa mi ak ñoom si Xaadim. Kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Daanaka nag kàddu gi moom dañoo mun da wax ci ay rajo, moo tax xam naa du gudd, waaye daal dañuy jottal rek ay kàddu yoo xam ne kàddu yu cant lay doon, ndax lii ngeen def maam bëri na ñoo xam ne ñoo leen jiitu fuuf ci Baye Thier, ëpp leen luñ leen jëlee ci luñ jëlee ci Baye Thier, ndax Baye Thier source la woon. Waaw, source la woon. Damaa wax ne ma Moodu, mu ne ko Mbakke, mu ne ma sama dund dama ko jaayante ci jàng ak jàngale. Waaw, dama ko jaayante ci jàng ak jàngale. Baye Thier ku ne xam na ne ba mu jàngee ba noppi ba am xam-xam, ni ko sëñ Moodu waxee léegi, daa dem jàng métier. Ko amoon métier la qualifié di ab menuisier bu mënoon li muy def. Ñi ko xam xam nañ li may wax. Waaye dafa mujj jotug loolu lépp amul ko, waaye jot gi mu am mooy xool koo xam ne njorondaay nga, daanaka dara ni ko gut ci yow, mu récupérer la, même fekkoon ab taxawaalukat nga sax. Ndax man li may wax nii, li tubaab di wax en connaissance de cause, loolu la. Ndax lu ci bëri dama ko fekkee. Am na ci ñooñ Baye Thier ci mbedd mi la leen jële. Ñii dañ doon taxawaale, ñii ay agresseur lañu woon, ñii ay nankati ñollu lañu woon. Baye Thier récupérer leen, recycler leen. Ñu ci bëri bun ñu ngi fi. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ronu baas bi. Am na ci ñoo xam ne boo leen joxoon micro bi ñu waxal seen bopp. Moo tax li ngeen def ni bëri nañu ko waroon mën a def, waaye yéen la ko Yàlla jagleel. Kon yéen noo ngi leen di sant, noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Yàlla na seen liggéey bii ngeen di sos te it xel dal ci lool, ndax sëñ Ibrahima dafa wax léegi, waaw, xaw naa dawal sama yaram sax. Waaw, ndax dane biñ taxawee liggéey bi leen gisee rek su xel daa gën a dal, ndax lin ba mu tàmbalee ñu leen fi daan gis. Te wax na dëgg, kuréel gi buñ ci daan ñëw doon ko ànd ak ñoom sëñ Maamun nii, kuréel gi buñ toogee duñ mat juróom-ñaari nit. Waaw, duñ mat juróom-ñaari nit. Yii ngay wax yépp am na ci yooyu daanaka binduma ci kay, waaye am na ci yu bari yu ma fekkee. Waaw, li ngay wax ci Serigne Saliou, fekke naa ci seen ziar boo xam ne bi ngeen ñëwee ba Touba, sëñ Mor Sey damaa woo, boobu maa nga Touba, ma ñëw fekk leen biir kër Serigne Saliou. Ci biir kër gi Hizbut Tarqiyyah moo doon moo nekkoon ci mbaar mi ak waa daayira Touba Sandaga, du ma ko fàtte. Waa Touba Sandaga di jàng, ñoom sëñ Lamine Sey toog di déglu. Yéen ngeen dem ba ci ginnaaw ci ëtt ba toog fa jàng. Serigne Saliou ci boppam moo yónnee ne nee leen ñu yegsi, neel ñee biti ñu yegsi. Loolu maa ko fekkee. Kon yéen ku am ñu am cër Serigne Saliou ngeen. Waaw, kon daal ñi sant bu baax, ndax luñ fi wax rek dañuy gën a guddal, ndax kilifa yi wax nañ lépp. Boo defee daal ñu ngi jël kàddu gi nag ci turi maanaam bokki sëñ Baye Thier, te ñi ko jiite di yaa Ndey Ñang mais nga xam ne mooy ci Baye Thier, ak soxna Assu di soxna ci rakk sëñ Saadibu Ñang di rakk ci Baye Thier, ak sëñ Sidi mais toog nga xam ne waroon naa mën a ñëw téye micro. Waa kay sëñ Sidi ngi nii nga xam ne moom it rakkal ci Baye Thier, di ku ko taxaw, di ku ko déggoon. Waaw, ñoom ñëpp di ay murit yoo xam ne ñu sonnoon ci Baye Thier nañ. Kon ñoom ñëpp ñu ngi jël kàddu gi seen tur ak sëñ Jibi mais. Waaw, sëñ Jibi mais daa am tawfeex ci Baye Thier, ku am tawfeex ci Baye Thier. Baye Thier moom woo ba ma ñëw, mënuma Jibi Sëriñ Tuuba moom booleeg moom. Waaw, te mi ngi ci dëgg, maa ngi ci ay kàddu yeneen, waaye Baye Thier ci boppam wax na ma lool ci sëñ bi. Mais gone yii it mu ne ma dama am yaakaar ci ñoom bi mu nekkee fi di yore leen ci daara ji, Mun ma Moodu, gone yii di waa Aynu Naim dama am yaakaar ci ñoom. Te li ma ci gën a daaneel rek mooy tasawur si xaar bi ma ko Baye Thier di jàngal, gone yi am na ci ñoo xam ne ñoo rawoon. Bi may tàmbali tasawur si xaar ci Baye Thier, gone yii di ñoom sëñ Moussa am ci ñoo xam ne ñoom rawoon, te boobu daanaka waroon na mën a torul ci jàngal leen ko. Waaw, kon buñ gisee nag ñu taxaw lii gérer relève ba mu toll fii, suñu xel day dal ci ñoom. Waaye ñoo ngi leen ñaanal fan wu gudd ak dund gu am njariñ ci barke Sëñ Tuubaa, ba lii nga xam ne moo nekk ci seeni wagg muy dare ji, ni nga ko waxee ak ni nga ko ñaanee sëñ Birame ak sëñ Fall, loolu yàlla na ko suñu borom dogal te njortu rafet na ci bu baax a baax a baax. Kon noonu mënut a wax, waaye ñi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Sidi, ñi ngi jégalu bu baax, xam naa boo mënoon barkeelu rek ci kàddu yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar mbokk taalibe yi ko jullit yëpp, leen wax ni famille Baye Thier ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ba ndéggee lii dañ see kontaan lool. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ñun lu ñu wax ci Baye Thier du bari. Baye Thier missionnaire la woon, missionnaire suñu borom moo ko fi wàcce mu missionnaire mu matal, waaye demul de, mi ngi fi. Baye Thier bàyyiwul soxna, bàyyiwul tànk, waaye li mu fi bàyyi moo gën soxna, moo gën tànk. Waaw, di ko ñaanal fi mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Di leen ñaanal daayira bi, yàlla na ko suñu borom sàmm, sàmm mbokk taalibe yëpp, ba li ngeen yóotu lépp sotti loolu Cheikhul Khadim, barke Serigne Saliou. Maa ngi siyaar ñëpp.